Attention ci seen jabar, parce que góor mooy assurer jabaram. Góor mooy may jabaram assurance. Di nga gis femme bu jekk sax, mais day yoggooral, di dox ndànk, mel ni ku complexe, mel ni ku ragal nit ñi, alors que dafa war a nekk ku free, nekk à l'aise. Doo nekk góor bu lay frustré ba mag yow sa waaye sa poudre bi dafa bari, waaye am na noo ko mën a waxee.
Walaay dëgg la, waaw, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Sa robe bi dafa rëy wala li nga ñaw lu kii de jàpp la, mën nga am na noo ko mën a waxee.
Am na noo koy waxee. Noo koy waxee.
Mën na sañ sa sax lu la kii nga ne te ngaa changé si kii bi nga solo keroog ni mu la jàpp.
Bu togg bi ëpp Sama waa kër dama leen ni boo leen toggee bu safee xorom, bu ma leen ma ko wax, ndax boo leen ma ko waxee ci laay bàyyi xel ni am na xorom.
Mais c'est la triste réalité.
Wallaahi.
Loolu nag jigéen daf ko soxla. Xoola dem liggéeyi wala nga dem liggéey ànd ak moom mu liggéey, wàcc daw ñëw sangu, def marinière am, defar reer, lal, même bu togg rangé indil la, def dessert, def sa yëf teg. Ama chérie, sonn nga de, mais neex na Yàlla la ko njaboot fay, sedd na xol.
Walaay dëgg la. Tabaarakallaa.
Wérul feebar waaye sedd na xol.
Seet ka sedd xol.
Yooyu moo tax nag sëyu mag ñu bari di réussir là où les couples des jeunes ont échoué.
Dëgg la, parce que dañuy xam.
Waaw.
Adja, jërëjëf. Dugg nga ci point yu bare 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 bare. Adja, man li ma xalaat ci conséquence su sëyu jigéen gu mag ak xale bu góor bu ndaw mooy doo def doo noos, doo def lune de miel, doo seetu, ndax moment boobu da ngay topp commentaire yi, ku wax nga tontu ko. Beneen bi mooy doo doxantu, ndax boo doxantoo ñaar ñu wax sax da ngay defee ni ci yéen ñaar la ñu nekk ci conséquences yi. Beneen bi mooy kenn du la ñaanal, ndax ku la ñaanal nga defee ni dalaa gaaruwaale. Ah, sëy bi Yàlla na Yàlla barkeel ba ngeen am ci doom. Ku la ko wax nga ne daf maa gaaruwaale, mooy kenn du la ñaanal ci conséquences yi. Beneen bi moom mooy mën na andi jaxasoo ci ay famille, parce que xale bu ndaw dañoo ñaanaloon yaayam ni ko Yàlla nga dégg njaag, mu takk meer. Yaayam tamit bu ko bëggee point daan ko sa jabar na sëy si, te mag ñi duñu sëyi. Day andi loolu, dafa bokk ci conséquences yi, di andi ay problème. Beneen bi moom mooy seen xuloo yëpp xamoo sa bopp la, diggante xale bu góor bu ndaw ak mag ku jigéen. Duggaguma ci paa beeg xale. Problème bi fii la, mooy seen xuloo yëpp xamoo sa bopp la. Cooli cooli ku ci wax sa morom da nga naan xamoo sa bopp. Mais bi danaan xale bi parfois yow xamoo sa bopp, xale bi tamit danaan ko xamoo sa bopp. Yi nga boo demee ba gëstu xamoo sa bopp ci ay at rek la ñuy waxantee. Est-ce que comprendre ak dama laa arrangé mooy moowu xamoo sa bopp. Léegi nag sëy bu bëree détail, bu bëree détail ni mu waroon a neexee du ko neexee. Te sëyu jigéen gu mag ak xale bu ndaw day bëri détail. Ñaareel bi, bëri na ku dem ku takkoon meer gëj fa, ñu laaj la lu tax, nga ne dafa am ay rab. Amul ay rab, doomam yi ñooy ay rab, doom yee la fa dàqee. Ah, bëri na xale bu góor bu takk meer di fa dem di fa ayante wala mu dëkk ak moom, day jeg ba si àgg raar fa. Suñ ko laajee lu tax, mu ni dafa meer bi daa am ay rab. Fekk amul ay rab, doom yi ñooy ay rab, ñoo la fa saaga, ñoo la fa menacé, wala ñoo la dóor teen sañoo koo wax, wala ñu duma la sañoo koo wax. Moo tax sëyu jigéen gu mag ak xale bu ndaw dafa bëri ay conséquences yoo xam ni xam nga lu lay arrangé mooy ngeen dëkk appartement yéen ñaar kepp. Te boo amee ay doom, yow ku jigéen ki mooy dañu am sañ-sañu di ñëw di la seet si. Te bu ñu mayul seen baay bu ndaw boobu jàmm, bu ñëwee fekk ko mu sol kilot, da ngay xeeb sa yaay. Am na noo xam ne boo ko ñëwee fekk ko sa papa, da ngay dem dootoo xool ni kii sa papa ju ndaw la, mais da ngay xool sa moroom la. Est-ce que comprendre? Boo toogee mu ni sa yaay mais mu ndox sax, nga ne lu tax xale bii di yónni sa yaay, fekk yónniwul sa yaay, jabaram la yónni. Conséquences yooyu nag si sëy dafa bari lool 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 lool. Oustaz,
Waaw.
Boo boolee li ma wax ak li Adja wax, nga boole ko diine ji.
Waaw, xam nga ci côté jamono moom franchement, mais nag jamono lu jar di topp la quoi.
Waaw.
Parce que diine moom franchement dafa am solo. Texte yi du changé nag. Texte réel yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind moo nekk, du changé.
Mukk.
Diinuna haza mabniyun ala nuqul la ala al munasabat al la yonent bi wax. Nee na diine ji dañ ko tënk ci ay texte, texte yi du changé. Jamono ju mënti ñëw, texte yooyu mooy valable.
Dëgg la.
Xanaa ñi nga xam ne dañoo saay-saay te daan làqatu ci jamono yonent bi ñooy làqatu ci jamono ji. Parce que même téere yi am na ay saay-saay yoo xam ne bind nañ ci.
Walaay dëgg la.
Du loolu lii rek dëgg la. Du xadis bu ñu la wax rek dëgg la.
Ba problème mu mariage bi nga xam ni tukkal na àdduna Sénégal, ñëpp di ci wax, dafa am côté boo xam ni ñi xam àdduna, jàng àdduna, duñ ci d'accord. Am ñoo xam ni dañoo rangé wu rek ci côté diine taxaw fa. Du ñu dugg ci cadre àdduna. Am ñu boole ñaar yëpp.
Dëgg la.
Ñu boole ñaar yëpp nag ñoo dégg jamono. Dañuy wax ni jamono boo ñëwee fekk ñëpp di def taatu nen, defal taatu nen.
Dëgg la.
Soo ñëwee ci dëkk boo xam ñëpp dañuy màtte, même boo màttewul signal ba xam ba ñu xam ne am nga bët. Moo tax man oustaz Ousmane Mbaye, li diine wax contre ma ko, mais conséquence bi nekk ci biir sëy bii dana garaaw te dana ëpp.
Ah.
Parce que si am na loo xam ne logiquement bëri na lu la diine jox, mais doo ko jël njaga.
Dëgg la. Waaye yaa ndaa wax na ko démb.
Xam nga oustaz yu bëri dañuy ñëw rek taxaw ci texte bi noonu.
Waaw.
Te gis nga 25 ans wu yonent bi ak 40 ans wu Khadija, c'est différent, bokkul.
Dëgg la.
Yonent bi 25 ans la am ci suñu bët, mais moom mag Khadija ci doole.
Wallaahi fa laa bëgg, waaye dee ko wax, waaye dee ko wax.
Waaw.
Parce que dañ koo bëgg a def royukaay te du foofu.
Bokkul de. Yonent bi 25 ans la am ci bët, mais moom mag Khadija ci doole. Parce que yonent yi Yàlla da leen di rof doole yoo xam ni mën nañoo tenir ku ne.
Démb maa ngi naan ni yonent bi di màggee, góor màggeewu ko.
Bokkul ak noonu.
Déedéet.
Dama leen ci jox exemple bu ndaw rek. Sayyidatuna Aïcha bi ñu koy jox yonent bi 6 ans la am. À l'âge de 9 ans ñu may ko yonent bi. Mu am 18 ans, yonent bi am 63 ans génn àdduna. Aïcha dund 66 ans. Waxaaba anha laha xayun bi ami xanin tuufiyat umruha izaka fi wakami. Mais lan ngay wax? Da nga naan Aïcha xale la.
Waaw, déedéet.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ak ñun.
Déedéet, du ñun.
Yonent bi Yàlla daf ko mayoon loo xam ne mayuñu ko ñun. Dañu ko woon yow koo gis jarul nga yónnee, takkal sa jabar la, lew na la.
Oh.
Wamraatan mu'minatan iz wahabat nafsaha ba mu jeex. Yàlla dañu ko koo bëgg rek takku ko.
Am na foo xam ne kenn du ko fa roy.
Kenn du ko fa roy.
Déedéet.
Léegi xale bii nga xam ne féttagul ci xottu nen. Mère bi am âge boo xam ni fu ne jaar na fa. Wala bu jaarul fu ne, exemple tey. Expérience bi mu am mën naa mbaal xale bi.
Waaw, ci expérience ngay waxee.
Ci expérience. Mais kooku kilifteef yi sax ñoo ci war a njëkk a taxaw. Ñu duñu bàyyi sëy bi jàll. Parce que conséquences yi nekk ci biir sëy bi mu ëpp. Te gis nga organe dafa am solo. Organu xale ak organu mag bokkul. Mën naa valable ci diggante góor ak jigéen joo xam ni magee nga ko yenn at yi, waaye du valable ci diggante jigéen boo xam ni gis na ni kii doomam la ci âge. Boo leen di comparé àdduna di tukki.
Mbaa sët.
Mbaa sët, sëy boo xam ni kilifteef yi seen xol seddu ci. Sëy boo xam ni kilifteef te laa nikaax illa bi wali yi, sëy mënta fasu lu dul kilifteef.
Dëgg la.
Xale bi bàyyam moo gën a yee ci may ko wala ku mu yónni. Bàyyam bu nanguwul sëy bi, ku takk sëy bi, sëy bi baaxul.
Moom xale bu góor.
Xale bu góor bi. Parce que yaayam laa yasbutu wilaayatul mar'a, jigéen mënul nekk kilifa.
Dëgg la.
Lan la bàyyam wax ci biir sëy bi?
Pourtant nee nañu xale bi daa majeur, mën na maye boppam.
Déet, attends, attends. Xale bi ñaata at la am? 20 ans, 25 ans. Mais kooku am na kilifteef. Xale bu góor boobu mënul maye boppam.
Man la damaa wax sama waa kër ni leen xam nga lan mooy majeur? Mooy nga mënal sa bopp ba génn kër gi.
Xam nga
Loolu na ngay majeur.
Waaye fii ak yaa ngi samay tànk yi.
Xam nga Xam nga
Majeur goo. Fii ak yaa ngi sama biir kër gii ma lay dundal. Gisuma ko majeur.
Ci cadre texte, boo amee 18 ans, boo xasee ba majeur, sa baay wàccoon ak yow.
Waaw.
Ci cadre diine, boo xasee ba majeur, sa baay wàccoon ak yow. Xale bi même bu fekkee d'accord mën naa dem takk ba pare woo baayam ni ko takk naa soxna, mais kilifteefu baayam dafay jouer ci xale bi.
Waaye nit day am kilifa sax. Xoolal.
Nit dafay am kilifa.
Munoo ni Ousmane bokkoo ak moom dara.
Voilà, moo ko ak moom.
Waaye nga wékku ko ni mooy sama kilifa.
Voilà.
Waroo def te yëgul.
Mi ngi noonu. Beneen bi benn muy ñaareel ba.
Waaw.
Mooy ñi àtte ni macha Allah jamaahir ahlul ilmi yi àtte loolu xam nañ ni sëy amul âge ci diine. Man de njaga du ma fekk sama doom bu am 20 ans ma may ko mère boo xam ne am na 60 ans, wala ma fekk sama doom bu am 25 ans ma may ko ko am 70 ans.
Moo tax yaayu xale bi mu ngi naan lii de yéenewuma ko kenn.
C'est-à-dire que njaga am na
Yaayu xale
Parce que njaboot la.
loo xam Njaga diine dañ ko, c'est-à-dire que dañ ko war di interroger muy xam nga alcharia hiya al masdar althabit lil ahkam.
Njaboot la.
Wal fiqh huwa al qanun allazi yastamiddu min ash-sharia ma la yunasibu kullu asr wa kullu jil. Dañuy wax ni fiqh day dox. Tànk la yor di dox ci jamono yépp. Sharia moom dafa nekk al masdar athabit lil ahkam, du àtte, du changé. Waaye fiqh nag, macha Allahu taala, du changé, waaye mën naa méngoog jamono yi. Jamono ju ñëw mën naa méngoog moom te du tee tegsam du ko wàcc.
Mais oustaz, li ma doon laaj démb, li war a doon suñu waxtaan, suñu discussion mooy man dama ne bari na lu la diine may te ngor nangu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Lu valable. Ni lii c'est valable, diine nangu na ko, validé na ko, mais ngor nangu. Ma ñëw ci cadre yaay ji jur doomam ak baay bi jur doomam. Yar ko, tàggat ko ba mu mën dara. Di dem di ñëw. Xëy takk jabar, ñoom ñëpp kenn d'accordu ci. Même su ci diine d'accordee, waaw, àqu waajur ak doom fan lay féete?
Ok.
Merci beaucoup, bonne question. Xam nga nag dafa am foo Waajur du fa ak doom buñ fa duggee rek ci cadre sëy.
Macha Allah.
Xam nga xale bu xasee ba majeur ci diine nag, diine neew ko da ngay xool li sa waajur bëgg ci ki ma bëgg nga takk nga def ko.
Ok.
Foofu moom waajur amu fa benn gi, parce que diine dañu kee dafa majeur. Jot na baaleex, mooy xool ku ko neex nag mu takk ko.
takk Ok.
Dañu tere sax yow nga forcer sa doom ni ko takkal diw. Xam nga ngërëm googu buñ ko fa dugalee rek, problème yu ngan dina am après. Parce que waajur bu mën neen sama doom de, sama xol du sedd ci moom ndax dama ko ni takkal sa doomu bàjjen bee mu bañ. Alors que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu say choix la, ku nekk ak choix bi nga def, quatre choix lañ la tegal. Benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko daa am ku ma bëgg ci waa kër ansaar yi, ma bëgg ko nag, bëgg koo takk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ndax xool nga ko? Mun ko déedéet. Mun ko demal nga xool ko, boo paree nga def sa choix. Wa inna fi a'yunil ansaari la shay'an. Mu ne ko bëtu ansaar yi am na feeling yu fa nekk. Kon gis nga wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Gis nga premier objectifu sëy, Yàlla nee na mooy cofeel. Nit boo ko bëggee, sa parent ni la takk ko, mën na nekk. Waaye bu dee sa parent nee na la bul ko takk ndax bëgguma ko.
Te yow nga bëgg.
Ah, soo ko bëggee nag dañ lay bàyyi nga dem de. Xam nga lu tax? Baal ma rek ma daane.
Aca wàcc, bismillah.
Aboubacar ni Siddiq, Abdullah ibn Aboubacar dafa am doom, mu ne ko fasel doom ci. Mu fase ko ba pare di jooy. Mu fase ko ba pare di jooy, bind ay abyaat marsiya: falam ara misli tallaqal yawma mislaha wala mislaha fi xayri jurmin tutallaxu laha xulxun jazalun wa ra'yun wa maxtidun wa xalqun sawil fil xayaat wa mastixu. Bàyyam ni ko raajeexa boog fayli ko.
Ah waaw.
Mu ni ko musuma mu ni ko musuma gis xale bu rafetee nii, taaru jikko, taaru jëmm, taaru askan, sama baay ni ma naa ko fase.
Ah
Musuma gis ku mel ni man tamit ci taaru jikko, ci taaru askan, ci diine ak baay bu tedd, may fase ku mel nii. Kii am na jikko yu tedd, am na taar, am na askan, tànn naa ko ba pare sama baay ni naa ko fase. Abubakar ni ko raajeexa kon fayli ko.
Tam fay ni ko, tabaarakallaahu, jërëjëf.